Sama jabar bi loon seet jaar beneen koñ, moom mu retourné ñëw si kër gi, ànd ak Maguette ak yeneen xale yi fii, yóbbu leen directement fi affaire bi amee ak suñu yeneen dëkkandoo, ne leen kànja moo xam leen fi Anta nekk. Moo leen jëw ba si bâtiment bi ak foofu ni mu ruxee, bâtiment bi ni mu salte. Biñ duggee si buntu bâtiment bi, nee nañ ko: "Ah, fii kër gi kenn dëkku fi, kër gu ñuy tabax pareegul la, kenn nekku fi, Anta newul fi." Moo leen: "Déedéet, nañ dem, nañ dem." Insisté, dugal leen ba si biir, ba si benn salle, mais ne leen mu ngi nii tëdd. Ñu rey ko, muur ko saako, jël benn sër muur ko. Affaire yi metti nañ trop.
Doom Coro 12 at la am. Maa jur baay, mooy sama taaw. Coro si boppam xamul dem, xamul dikk, jàngi suivre ay kayam la xam. Mi ngi sama wet, mi ngi may raay.
Dee bu ñaaw, xale bu ndaw deful dara, xamagul dara, nga xoj ko ba mu dee, jël ay briques teg ko si kawam, bàyyi ko noonu dem. Mu ne ko bàyyi ko noonu dem. Mais affaire yi ni mu commencé ak fi mu mujjee yëpp, ni mu demee moom, xam naa enquête bu continuer dina leer. Coro moo def lépp, parce que Coro Mbuub moom si kër gi lañ koy yaatal, xataluñ ko si benn place bi. Soxla mu am dama koy wax, man ma def si lépp lu ma mën. Mu xam nga mu ñëw di fréquenter si kër gi ba xale bi miin ko, mu ñëw oo ko: "Kaay ñëw ma jëndi kër yi." Ànd ak moom, fekk moom xam naa teg na dil ak booy bi doon def affaire bi si bâtiment bi ne fa la, parce que foofu ak kër gi mën na 500 mètres. Bâtiment bu ñuy tabax la bu yeggagul, am ay ndox lañ fa tuur mu salte. Mais nan lañ mën a demee dugg ba si biir foofu? Xam nga waa ji di ko xaar, mu ñëw jàpp ko, xoj ko, rey ko ba mu dee, dee bu ñaaw. Xam nga ñuy xaar justice rek.
Weer léegi Amady bi gis Coro, ne ko: "Coro, kaay ma yóbbante la si sa xarit mu wér Yàlla, ndax seen diggante la. Kaay ma yóbbante sa xarit." Coro dem, xam nga koo miin ñuy waxtaan comme moom la daan doxaan, ñu ngi xaritoo, ñooy ànd. Ki ngay doxaan sa xarit, ki bu ko dee doxaan da ngay koy xam, parce que yéenay ànd. Sa xarit bu de bu ko amee koy doxaan, yow xaritam da ngay xam ki koy doxaan, parce que yéenay ànd tout le temps, yéenay ànd. Xale bi day ñëw sama kër di fa añee, Coro dem seen kër di fa añee. Léegi mu ne ko: "Kaay ma yóbbante la." Coro topp ko ak liir bi mu boot, sëñ Fàllu. Xale baa ngi téye kër gi Coro àndal. Ñu dem, muy di ko mbalak, ñu dem ba àgg, mu ne Coro: "Damay tëdd ak yow par la force mbaa ma rey la, rey kii, rey xale bi nga àndal." Génn paaka, paaka ban gis nañu ko, génne mbaarik bi teg, pamti pamtee Coro ba xutti tubay jiinam yegg.
Amul nag moom ku Coro ak Moomoo ñoom ñoo doon génn. Xaw ma lan moo ko dugal si moo jox ko téléphone, parce que barki dem sama frère bi seeni nee na bi mu wàccee fekk na Coro si buntu kër bi, si escalier yi si buntu kër bi, mu toog, mu yor portable. Mu ne ko: "Yow la foo jëlee portable?" Mu ne ko: "Maa ko moom." Waaw, xam naa boobu mu ngi diil ak kële.
Coro amul portable. Bu ma kaamir tegoon ma teg sama loxo, Coro amul portable.
Ñaari portable yi ñu koy jiiñ.
Ñaari portable dañuy wax rek, dañuy mbalak ñoom, parce que seen doom fa lañ jëlee numéro Amady ba mën a def nuñ koy waxee sax enquête bi. Si seen doom lañ ko jëlee, seen poste doom la ñu jëlee numéro bi. Ñu fekkaat seen doom école, mu wax ne sama far la, mais dañu bàyyante. Léegi ñoom si diggante bi ñu xam ne Coro violé nañu ko, ñoom si lañ jëlee wax ji di ko tas, di wax wax bu ñaaw di.
Non, moom mosul am problème ak suñu waakaar. Soxla bu mu am, man dama koy wax, du benn yoon, du ñaari yoon. Am na soxla xale bu jigéen bi, Coro bi yóbbu xale bi ñu rey ko, waxuma ko, ma def si lu mu man. Yaayam koor gi du benn yoon, du ñaari yoon, ñëw na si man, yónnee na si man, am soxla, dafa soxla dépense, barke Alxuraan ma jàppale ko si, du benn yoon, du ñaari yoon. Mosuñu am benn problème. Man ak papaam dañuy romb nuyoo rek papaam, mosuñu am benn problème. Ñoom bi ñu toxusee seen kër fii, man maa leen jëkk a toxusi, man def naa fi 10 ans. Ñoom bi ñuy soog a toxusi amuñu courant, man maa leen may courant, parce que affaire yi ñëw nañ def demande, génnagul fii am na courant. Mu ne ma: "Dama bëgg nga xëccal moom, bu facture bi ñëwee nga wax ma fay." Dama ne ko: "Déedéet, doo fay, amul problème. Yaa ngi def nga demande, mu ngi ñëw, ñoo dëkk, ay mbokk la ñu doon ëllëg." Xëccal ko courant fii la. Mosuñu am benn problème, mosuma am ak jot ak ñoom dara, mosuñu am benn problème. Moo tax affaire bi ma yëgee dikkee na ma kaw quoi, dama.
Moom place bi mu am marché di jaay, place boobu la am marché di jaay, muy jaay, may jaay. Courant boobu man dama am sama courant, am sama ndox, sama ndox moo ma jiitu, ma soog a toxu si. Kon nit sax, même nit boo ko dimbalee te ngay julit, waroo ko wax, parce que nit mi ngi gis, mi ngi yàkkamte ku mu gis ba dimbali la, ndax li ngay dimbalee nit moom ngay fekk bar sax. Kon rawatina ba loolu amee, ñoom ñu taqale di wax lu ñu xam rek di ko teg si sama sët bi. Sama sët bi Coro Mbuub mineur la, demul dikkul. Man mi maam dew ma dikku ma, yaay ma dem ci am demul dikkul.
Ñun dañuy génn, dañuy ay jaaykat, commerçant lañ, dañuy xëy dem jaay si marché bi la ñu yor ay place ñun ñëpp. Dañuy xëy dem jaay ji. Xale bu jigéen bi dëkk ki ñu taxalool ki créé affaire yi, Ñëw na si kër si journée bi ñaari yoon di seet Anta. Yaa mu ngi naan ko loo ko dee, mu ne ko damay jënd këriñ, nu ma gunge ma jënd këriñ. Bi mu ko gungee mu jënd këriñ, si la affaire yi amee ay 17 heures. Bi ñu koy seet gis ñu ko. Moom biñ koy rey fekk na ko, parce que rakkam bi mu bootoon mbaxana xale bu ndaw bi mu ngi fi Anta deewee, fekk nañ fa mbaxana bi. Mais moom ne bu fekkoon ne yëgu ko woon wala du nekkul complice, lu tax bi mu ñëwee annoncé wu ko waa kër gi? Mais dafa ñëw noppi, waxu leen dara.
Viol bi kon waa kër gi.
Ñoom waa viol bi Sénégal kër mu këpp yëg nañ ko. Man sama rakk yi nekk États-Unis ñoo ma ko jëkk a yëg.
Jàngi na ba wàcc ay 2 heures, añ ba suur, génn ci mbedd mi di fa wax xale yi. Foofu la ko Coro fekk, ne ko kaay gunge ma ma jëndi këriñ. Mu ne ko dama dem, sama yaay damay dóor. Mu ne ko kon wàññeeku. Bi mu wàññeekoo nag gisuñu ko, xamuñu fan la jaar. Boobu laa ko mujjee gis. Fu mu dugg daal Coro ko fa dugal, waaw.
Instant bi yéen ñi nga xamante ne Coro dafa mas a am ak yéen problème wala?
Man de awma moom benn problème. Xaritu màggee la, dafay ñëw di ko fekk si, waaye man awma moom benn problème, mosuma am moom benn jafe-jafe, waaw.
Ana lan ngay wax loo xamante ne ni moom soxlaa ñu defal la ko?
Lu si yoon wax rek na ko def. Mu dee woon mu deem deewee sax, ñu bokk tëdd sax ñu may gënal.
Nañu xool li ñuy wax di ko sentaltal. Àddina yàggul, àddina yàggul. Bul ñàkk pare di ñànki. Mais ku jur doom xamal ne doom dafa metti. Dëgg la, ñu ngi jaal ki faatu, mais ñun tam sunu doom fa mu tëdd ne ah metti na, la ko dal metti na, ndax ma ngi feebar, amul benn cër boo xamante ne bii mat na ndigga, ma ngay metti, mi ngi feebar, ñu ngi jënd ay garab di ko jax. Ñoom ñii nga xamante ne ñoo jël Coro, ñoo jël Coro di ko yóbbu di xam, ñoom xam nañu matière bi nu mu demee. Ñoom ñay liggéey, kenn mënu xam li ñu liggéey lan la mbete.
Waaw, biñ autopsie bi mu génnee tam, maa ngi woon fële Aristide, hôpital Aristide Dantec. Bi affaire yi amee yëpp maa ngi fa woon. Autopsie bi mu génnee, dañ ko xoj ba mu dee lañ wax, parce que viol amu si quoi. Viol biñ foogoon moo si am, amu si woon moom. Te xale bi man defu ko dara, nga téye ko, xoj ko, rey ko noonu, bàyyi ko dem ko. Dama xamul ban njëriñ.